Ngi ziar, maa ngi nuyoo di leen bëgg yéen ñëpp.
Delloo ziyaar.
Ñu ngi lay delloo ziar chérie, ndeysaan madame Diallo.
Wax macha Allah, seen émission am solo.
Ndeysaan.
Merci beaucoup.
Yal na leen Yàlla bàyyeeg seen sago ba su ne ngeen ngeen mel nii.
Amin ñu bokk, amin ñu bokk.
Amin, amin, amin.
Nit ñi di ci jànge bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Amin, amin caat wuyu.
Da ngeen a wax loo xamante ni tey damay def benn témoignage boo xamante ni damaa gis ki mu dal, xam
Mhm.
Macha Allah.
ko, mu jege ma loolu tamit.
Ndeysaan.
Da ngeen di wax rek yaakaar nit ñi lañ koy,
Oh.
mais dama gis koo xamante ni.
Da ngay xaw a wàññi tuuti sa télé wala sa rajo, madame Diallo.
Allo, allo.
Allo, oui, allo, da ngay xaw a wàññi tuuti sa télé wala rajo bi.
Allo, waaw.
Dama gis ku mu dal,
Mhm.
koo xamante ni ku ma jege la.
Oh.
Bëgg na dugg mais dina mën a duggaat parce que bu wàññiwul télé bi ak rajo bi day tax day def écho, te li muy wax lu am solo la parce que moom wax dëgg Yàlla saa bu duggee day def ay analyses yu pertinentes.
Ak rajo bi day dem. Mhm. Mhm. Mhm.
Ria, fi nga nekkoon am na solo.
Wujje bokk wërsëg la, mais am na ñoo xam ne am na ñaareel yoo xam aawo yoo xam ne am na aawo yu sikk, am na ay ñaareel yu sikk.
Yu sikk, waaw.
Mhm.
Parce que nit bu la takkalee wujju, boo ko jàppee ni sa rakk nga
Mhm.
Allo,
jël ko uuf, dafa mel ni mu ngi si ligne bi. Allo, waa madame Diallo la.
Allo, allo.
allo, waaw Thiat, excuse-moi, sama bureau dafa nekk ci côté tali bi rek, ñu jéggal ma.
Waaw. D'accord, amul solo, yow mën ngaa wax.
Dama gis loo xam ni dama ko gis teg ci sama bët, xam ki mu dal, ki ko dund.
Mhm.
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 La dame, elle est deuxième femme.
Mhm.
Mhm.
Awoom dafa def loo xamante ni jëkkër ji bu aayee ci moom du mën dara,
Waaw.
Mhm.
du ñu def dara, maanaam astaghfirullah, du ñu def dara parce que dafay nekk tout le temps en période.
Mhm. Mhm. Mhm.
À chaque fois bu jëkkër ji aayee ci aawo bi lay doon. Léegi ñépp taxaw te deuxième femme bi mbokku jëkkër ji la.
Mhm.
Ñépp taxaw ni ñaareel bi moo ko def.
Maa la ko wax.
Nit ñi wax ba sonn ñu ne ñaareel bi moo ko def. Moom mu giñ ci Yàlla ni xamul lu bon bay def lu bon.
Barke yonent bi.
Ba Yàlla def ci li muy def dogal, sëy ba amatul.
Mhm.
Waa ji jéggal ko. Ñuy dem ba quelque temps,
Mhm.
sëru ku góor ki dafa am ñoo xamante ne dañoo mel ni xale dañoo ñeme joxe ñam.
Mhm. Ndeysaan.
Benn waay ñëw fa di lekk. Waa ji jékki-jékki ba si yàgg ni ko kër gi de daf may xeeñ gàcce. Am nañu Yàlla may.
Maa la wax lii.
Gerte.
Mu ni ko gàcce.
Mhm.
Mu ni ko kër gi daf may xeeñ gàcce. Amoon na lu fa am ca jamono yële paase.
Mhm.
Ki ngeen nekkal ci kër gi moo ko def. Dem leen ci suufu lalam.
Mhm.
Am na benn leget bu mu fa def, am na lu ko tiim. Tant que mi ngi koy tiim, xelam du dem ci xale ka ñi ka nga xamante ne divorcé na.
Du tiim keneen.
Te en plus bis bu ko takkaatoon tamit li mu def lay def, moom moo ko teg boppam.
Du tiim keneen.
Imaginer loolu lépp, que ni nit ki sëy jaral la nga dem bay jël lu bon di ko teg sa bopp rien que pour yàqal nit, pour yàqal nit.
Ragal. Ragal.
Bon bon.
Donc kon jamono ji loo gis lu nekk am na.
Mhm.
Mhm.
Et c'est vice versa.
Mhm.
Beneen bi ci des te dégguma ko mooy ñi nga xamante ni alal da leen a jaral ñuy fekk ñi nga xamante ni c'est des malades mentaux,
Mhm.
ñu leen di def naka su dul noonu.
Wallaay.
Ñëw nañ ci démb ak sëñ bi ñu invité.
Bu ñu xëyaatee suba ñoom ñooy dem jël doomu kooku, bu màggee ñu def ko chauffeur am, yóbbu ko ca këram naan dama koo jël parce que diw
Mhm.
Dégg nga.
wala lii wéru.
Mhm.
Gis nga àdduna bi, wallahi Yàlla mën nañoo mbugale nu ne parce que dañoo ñeme Yàlla sama classe gi, dañoo am fit sama classe te siisub jigéen bañ a bokk jaral na leen def lu ne.
Mhm. Billaahi billaahi. Am fit. Bon. Maa la wax loolu.
Dangay gis ñoo xam dañ naan bañuma ci ba sama sëru njiit lay
Dara Yàllaa leen ëpp doole.
am, ñu naan sama lafu sër laa ko fas te teewoo ko sax sa diggu paay.
Maa la wax lii.
Kon donc nañu xoolaat waay, parce que jaru ko en fait.
Mhm. Mhm.
Gis nga góor a ngi des, c'est vrai, mais le plus souvent c'est les femmes.
Mhm.
Mhm.
Te jigéen bu ñu demee ba ngay dem di yàq sa moroomu jigéen, c'est parce que freinage dafa am. Te je me dis que ni li nga def sa bopp, li nga def ci jàmbur ba mu yàqu, boo ko defoon sa bopp mu baax.
Mhm.
Barke yonent bi.
Kon nañu xool ni ñuy defee, nañu bàyyi maraboutage bi. Ci secteur boo dem am na fa.
Mhm.
Te am na ñoo xamante ni Yàlla rek lay waxal. Bu ñu jëloon seen saak ni dañoo bëgg ku leen may cangat, duñu xam fu nuy jaar parce que yaruñu leen ci, xamuñu ko.
Dëgg la.
Mhm.
Kon nañu xoolaat suñu bopp. L'autre jour Khady dafa ne am na ñoo xamante ni ci la ñuy dund, mais am na ñoo xamante ni ci la ñu judd.
Dëgg la. Seen Yàlla.
Am na ñoo xam ci la ñu judd parce que sëy ba sëriñu ko takk.
Mhm.
Wante ñu maytu yooyu, sëy yi gaaw a tas nii, sëriñ la de, wante fu doom juddoo lépp tas.
Billaay.
Naa def ba mu takk ma ndax situation. Kenn ku ci nekk c'est vrai lu tane sa kër ngay seet, mais na naturel.
Surtout.
Am na ñoo xamante ni nag Yàlla da leen a def ay monument lañu.
Ndeysaan.
Kenn du leen yëkkati, ku leen di yëkkati yaay yàq.
Billaahi.
Barke yonent bi.
Billaahi.
Fii amaani laa nekk leen ci jàmm.
Macha allah.
Macha Allah, madame Diallo.
Ok.
Mu nekk ku baax a baax, wax dëgg Yàlla, saa bu duggee day wax Ria lu am solo. Tey témoignage am day bokk ci li nga xamante société bi dañ koy dund. Yaay, lii mu expliqué nii dafa doon lu graaw. Dem biñ ci laajee sëñ Abdou, dafa am lu bu graaw lu mu expliqué ci li nga xamante ni mooy ñi ñuy woowee dof te duñu dof sax nag, ndax nee na ñooñu nga xamante ni ñu ngi ci mbedd mi di sol yére yu baaxul, loolu moo leen gënal sax bu ñu nekkoon nit normal. Parce que ñu ngi ci benn niveau boo xamante ni tey nit ki nga xamante ni moom xamul lenn day jàpp ne dof la rek, mi ngi koy yërëm te moom la yërëm pa far. Ndax li nga xamante ni mooy tax mu war a am raison di mën a xam lu tàng wala lu sedd, loolu la ñuy wëlbati.
Wala chaise bu kii ak yooyu, dëgg la.
Mi ngi noonu, moom la ñuy wëlbati ci boppam. Waaye nag ki nga xam ne wax na sànq lu am solo, maanaam nekkate nit bëgg na nit sax di lang-langeeg moom naan da koy bëgg a jàppale, fekk naturel day bëgg a rattrapé wu. Ndax amaana fekkoon na yaay ja ca mbedd ma wérul xelam, àndut ak xelam, ñu ne ko soo sekkeeg moom bu defee nii dina mën a am lii, mu am doom, mu jël xale ba teg ca wetam. La ca gën a bon nag mooy nee na chauffeur la koy def. Au lieu mu jël jox ko sax situation bu normal, mais ci ay liggéey yu xeebu lañ koy def, parce que ba tey ñu ngi fàttali ne fa yaayam jóge. Affaire yi dafa doy waar quoi en fait.
Xam nga liñ naan baax waay boppam bonit waay boppam.
Mhm.
Boo guddee fan xam ca dara.
Mhm.
Ak ay dëgg. Gis nga dañoo toll ci jamono joo xam ne man mënuma ko comprendre parce que nit ñi ñoo naturel tul.
Mhm.
Ñoo foo.
Nit dafa da nga war a doon koo xam ne lépp looy wax mu naturel, looy def mu naturel. Mais da ngay gis nit ne la bëgg naa la, fekk na boobu say tànk lay jéem a gor.
Wala mu bëgg laa jege ba nga am ci moom confiance. Xam nga nit ñi di série, ñii di film, ñii di théâtre, ñii di joxe ay conseils, waxuñu pour dañuy wax ndax lu leen neex.
Mais pour
Li ñuy wax dafa exister te dafa am.
Mais des fois da ngay def dara ñu ne xoolal kii day théâtre rek.
Waa.
La muy théâtre muy dëgg.
Mhm.
Mais imaginez nit kuy liggéey ndeyam wala mu liggéey baayam wala mu liggéey rakkam ba lu mu am jox ko,
Xam nga ni sax
Waaw.
wala mu liggéey ay magam ba lu ñu am jox ko.
Man gis naa famille lëmm koo xamante ni moo ca mujj.
Dëddale nga koog ñépp, xiir ko ci sa bopp.
Moo ci mujj de. Waaye mag yu góor yi am situation yépp moom la ñuy waxal, ba bu ñuy décider pour may seen taaw dara sax moom la ñuy woo.
Waa léegi yónnil yàgg.
Waa mi ngi noonu.
Ñeneen ña ca des nag nañu am fullaak fayda ak mat gu doy ni duñ leen ñaan, duñ leen di soxla, te ña ngay def la ñuy def ñu ci teg seeni bët. Te xanaa xamoon ne Yàlla ñooñu la àndal aji muñkat yi. Loo muñ day jeex. Te nag lu
Ria
dëgg la
naturel ak lu naturelul du benn.
du benn ne sànq maa ngi doon wax mooy affaire wujjante bi.
mi ngi noonu. Waaw.
Parce que da ngay gis aawo mu ñëw ci kër gi bàyyeeku, du defar dara, du toppatoo jëkkër ji.
Mhm. Mhm.
Buñ demee ba takkal ko wujju, xanaa xamoo jigéen jigéen a ko mën moo koy dóor, góor góor a koy dóor.
Mhm. Defar, waaw. Mhm.
Tey jigéen boo nekkee aawo ci kër gi, toppatoo woo sa borom kër, di jënti woo ko, buñ demee ba takkal la wujju, si ngay commencé jugum jugum beñe.
Mhm. Mhm. Nga bëgg a def waaye du safe.
Jugum beñe bi mooy si ngay commencé di dem si sëriñ boo ko wax rek bañe laa wax man.
Dugum beñe wala fataaya. Ah d'accord.
Si ngay commencé jugum jugum beñe. Boo du woon def cuuraay si ngay gën a
Waaw.
Di nga cuuraay.
ràngantiku.
Waaw.
Boo du woon takk fer si ngay gën a ràngantiku.
Waaye du safe.
Boo dul dem si sëriñ si ngay gën a dem, si ngay gën a nag di wër si sëriñ yi di yàq.
Du safe waaye du safe. Mhm.
Te nit buñ la takkalee wujju war nga ko mën a téye comme sa rakk, parce que yéen a bokk wërsëg.
Mu fekk nag Mu fekk nag mu nekk wujj bu neex a bëgg, maanaam raq bu neex a uuf.
Xam nga gis nga àddina lépp nii la.
Am na ñoo xamante nii nag bu ñu ñëwee ñooy semer la pagaille.
Non, mais am na tamit aawa yoo xam am na aawa yoo xam ne tamit dañoo sikk de.
Boo leen uufee dañ lay màtt.
Bari na fi, bari na fi.
Am na aawa yoo xam ne dañoo sikk, dañoo doy waar.
Mais nag kaay ma wax la, démb dangaa wax lu am solo bi ñu àndee ci benn situation, nga ne xanaa xamoo am na ay nit nu ñuy nekkee ak nu ñuy juboowee. Soo ñëwee sikk sax yow après da ngay changer, ndax da ngay rus.
Da ngay changer, waaw.
Maanaam tey bu fekkee ne yow ñëw nga fekk nga kii nga xamante ni mooy aw te fekk nga ko fii te maanaam ba muy metti moom rek moo fi nekkoon, maanaam yaay amal noo doxe.
Man d'accord ma boobu nag.
Waa déglu ma, waa léegi waa kaay ma
Déedéet, foofu dama lay dagg, il faut que ma dagg la. Ba muy metti mooy yaay.
May ko mu baane.
Ah waa léegi d'accord ya, waa d'accord, mais awo bu baax yaay la.
Waaw, ñëwal yeggaleel. Waa acca. Waaw,
Mais kaay nag ma wax
Awo bu
du lo
la, déglu ma.
baax dëggantaan yaay lay doon.
ii
Caat caat, des fois aawo yi dañuy màtt di ëf.
ndey la ci ndey yi.
Eh, bari na fi,
Dañoo xaw a sikk.
Ñëwal. Waaw, bàyyi ko mu ñëw.
bari na fi yaay.
Mais ñaareel yi tamit dañuy tas kër yi.
Waaw, bàyyi ko mu ñëw.
Dañoo doy waar. Dañuy ñëw ci kër gi, ruube kër gi, yàq kër gi.
Waaw, ñëw.
Te xoolal nag, ñoom
Faisait de kër gi.
Fa jeté kër gi.
ñooy nekk en général, ñaareel yi ñooy nekk seen seytaane jëkkër. Buñ leen xoolee rek xam nañ seen jëkkër lu mu bëgg.
Xam nga loolu dafa am cause, ndax man gis nga sa doom bàyyi ko mu wutal boppam jabar nga xamante ni dina ko bëgg, respecté ko.
Ñooy nekk natt bi, ñooy nekk seytaane bi ci kër gi.
Waaye boo nee ko demal ma ci diw, xale yi léegi xamuñu koo leen wutale de. Buñ ko indee dañ naan yow sama yaay moo la fi indi. Bu ñuy wut keneen dañuy wut ko xam dañ koo bëgg, mu nekk seen seytaane. Kooku nag duñu am sago ci moom. Bu ko defee problème commencé naa dikk ñuy saafara.
Non, man d'accord ma foofu, d'accord ma foofu,
Baal ma tuuti ma expliquer la Ria. Gis nga man d'accord naa ci bu fekkee ne kañu la wax nga dem fa fekk na nga nopp ko.
d'accord ma foofu.
Nga aimé ko aimé.
Mais dafa am solo ci mariage ah.
Ye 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 mooy mottali mariage.
Mais yow imaginer loo def, waaye yow imaginer yow nga ñu takkal la ko xamante ni yow effort bu mu def doo ko gis parce que
Est-ce que
Ma ne la ba foofu noonu je suis pas d'accord, parce que xam nga la moo tax
bëggoo ko. Bu la neexee bul d'accord.
est-ce que
nanguwuma. Ñun suñu yaay yi farantuwuñu, dañ leen di labat ñëw takkalee ba tey rek.
Période ba ñu nekkoon ak période bi bokkatul, xale yi am na.
Mais ñu ngi sëy ba tey. Am na ñoo xam ne ñun pël boo doxaanee duñ la may jabar de. Boo ñëwee doxaan nii ba ñu xam ne yow da ngay doxaan ci kër gi, duñ la ko may, parce que si diine ak l'islam boo sekk sa gel wala avant hors de mariage ngeen sekk dara, l'islam daganul boobu sëy. Moo tax pël yi bu ñu xemmentee ay labat yooyu ngay jaabante ci kër gi, yenn jaabante parents yi seen dañuy ñaaw njottu ko ndax mus ngeen sekk dara, moo tax duñ la may jabar.
Ok.
Comprendre nga? Mais ba léegi man nangu naa sa aawo jóge sa kër famille, sa kër famille, parce que même boo ko bëggul, mais mun nga am cofeel si moom, mu dem ba mbëggeel dugg.
Mu fekk nga bëgg ko tam. Non, mais non, Cofeel ci moom ak dem ba mbëggeel bëgg moo wóorul.
Non, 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 loolu dara nekk si.
Da nga fay gis ko xamante ni ba de man d'accord ma ak Ria, man maa d'accordul parce que
Gis nañ fi ñoo xam ne ñu ngi sëy te bëggante wu ñu dem ba ci biir bëggante.
am nga ci droit?
xam nga lu tax d'accord ma tey ak Ria? Da ngay gis koo xamante ni yaayam da koy takkal jabar wala papaam ne ko demal sa kër bàjjan nangam, bu demee takku ko, li ca war yépp dina ko def, waaye pour ñoom ñu noppi ndax moom mu mën a dund dundam en paix. Su ko defee kooku bu ñëwee di togg ka yàq ñu def ko bon ci biir kër gi, kenn du ko respecté. Dafa am, ah dafa am de
D'accord naa foofu, mais des fois ñu yebal la foo xam ne sa kër bàjjen la, ñu ne la nga dem tànn kenn takku, nga takku ko indi ko ci kër gi, mu baax, nga dem ba bëgg ko.
mu baax. Nangu naa loolu. Waaw.
Léeg-léeg ñu takkale it mu yées yéccët de.
Parce que nga dem,
Moo xam nga
waaw, mais des fois tamit nga dem takk mu gën a garaaw. Des fois nga dem tànnal sa
Waaw.
pour te dire loolu am na ba tàyyi.
bopp ñëw nga tas kër gi.
Loolu am na ba tàyyi, mais man xam nga lan laa bëgg ñu bàyyi ci xel te pour ñu comprendre ko.
Waaw, kon jeex na. Mais man nangu naa.
Maanaam nit daal dañ koy bàyyi mu takk kam bëgg, ndax gis nga nit boo ko bëggee bu la dugalee ci baraak sax di nga nangu, ndax yow yaa assumé moom yow yaa ko choisir mu choisir la. Mais tamit choisir nit, choisiral nit wóorul.
Man
Waa léegi xam nga lan la olof di wax?
Waaw,
Jaay laalo fa cere ja ñore.
dégg nga.
Gis nga nit boo ko bëggee na bëñam yépp dañ.
Moom moo lañ waru Awa Ndaw, maa ngi koy nuyu borom jannatu,
Bu mu gisati, bu mu déggati, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax.
macha allah.
Bu mu am dara, danga koy bëgg par force parce que am na yëg-yëg bu nekk ci sa digganteeg moom. Doo xool daraam nag, doo gis daraam, bëgg rek ngay gis ci moom. Am na góor ñoo xamante ne it buñ la bëggee bëgg rek la ñuy gis, gisuñu leneen.
Lu waay wax sax baax na.
Gis nga buñ la dugalee ci pantre, tëral la ci matelas bu ndaw, da ngay sëy sëy bi parce que danga ko aimé. Nopp dafa am solo ci ñaari way dencante yi.
Ah waa dégg nga.
Mbaa xam nga ne boo nobee nit, boo meree sax, bu ñëwee ne la jàkk, sa àdduna tukki na.
Jërëjëf, ñu jël ki ci ligne bi.
Ne ko allo.
Asalaamaaleykum. Allo allo allo.
Maaleykum salaam.
Waaw, maa ngi dégg.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Xawala wàññi tuuti sa télé wala sa portable, s'il vous plaît. Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, na wàññi.
Wàññi naa ko.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Soo ko wàññee dinañ mën a déggante bu baax. Dalal ak jàmm ci Boulevard du Net.
Damaa leen nuyu, leen ziar yéen ñëpp.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Xam nga maa ngi man Europe laa nekk fii quoi.
Ah.
Europe, ma ne Europe laay wootee.
Europe dëgg la.
Europe, d'accord. Ana waa foofu, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi sant Yàlla, sant Seydina Limaamu bu baax a baax.
Ah, jërëjëf.
Laay Maxtaar.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah. Dalal ak jàmm ci sunu tamu tey bi. Yan témoignage nga ci mën a def wala nan nga ko gisee en général?
En général, damay commencer ci man ñi sax, mais parce que man avant may dem Europe dama nekkoon ak benn xale bu jigéen di bëggante ak moom. Léegi bi ma ko bàyyee foofu daal di dem Europe, après ñu maye ko. Avant ñu koy may dafa am benn xale bu góor bu doon ñëw di ko seet affaire yooyu, mais xale bu góor boobu man daal mënuma comprendre la affaire bi nu mu demee quoi. Mais dem nañ ci fu nekk daal, xale bu góor dugg na fa pour mën a jot xale bu jigéen bi.
Ndeysaan.
Léegi bi mu defee loolu, dafa def ay defam ban may ko xale bu jigéen bi. Même xale bu jigéen bi ñu ko mayee ba léegi ni may wax yow xewul, deful dara, waaw. Et puis man mii fi ma nekk nii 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 nii, def nañ moom si xale bu góor bi ci boppam def na man loo xam ne nii ba tey ji may wax ak yow ni man samay këyit fu ma ko déposé, fu ma ko déposé fu nekk fii damay am problème, fu ma ko mënti déposé.
Ndeysaan.
Oh.
Dem na Europe dañ ko koy may donc naa ko xañ jàmmam du am teraanga.
Kenn du kenn kenn du jël. Damay xëy damay xëy.
Àdduna bi wëlbati.
Dégguma bu baax.
Ma ne waaw, loolu mooy dem nga Europe bala ngaa ñibbisi di fi am nenn noo mel, man ma takk xale bi gaaw sa ginnaaw.
Ndeysaan.
Même fii ma nekk nii, damay bu may liggéey 5 heures du matin laay commencé liggéey, même bu may dem di liggéey guddi gi par exemple, même sama patron même damay am ak moom ay problème yu dul jeex chaque jour.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg?
Ki sonn na.
Ndeysaan.
Bu ma liggéey, fu ma dem di liggéey daal, du ma fa yàgg yenn yàgg yi, du ma fa yàgg liggéey, après sama liggéey yàqu. Te lépp ci moom la jógee.
Ndeysaan.
Dem na ci maama ni dafa def lu nekk, mais Yàlla baax na daal. Affaire daal, en tout cas daal Sénégal moom lu jëm ci wàllu sëriñ moom xam naa ne moom
Ndeysaan.
Massa.
bëgg nañ ko trop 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 trop.
Maa la ko wax de, ci la ñuy añ di ci reer di ci ndékki.
Histoire yi mel ni bari na trop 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 trop.
Massa, massa.
Waaw.
Massa.
Doy na waar, metti na. Xam nga ni kii xolam sax jeex na, ndeysaan. Billaahi billaahi, li mu wax nii dafa am solo.
Waaye def boppam.
Maanaam ay du.